Bismillahi rahmaani rahim. Amantu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar Mbàkke, ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ko wax mbooloo mi fi teew yépp, mu di nuyoo bi gën a tàdd, di nuyoo lislaam. Ñu ngi teg ci sa loxo nuyoo bu gën a tedd ak ziyaar ak ndokkeel bu jógee ci njiitu réew mi, Maître Abdoulaye Wade, président de la République, mu jëm ci yow, mu teg ko ci sa loxo, jëmale ko itam ci njabootu Maam Borom Touba yépp, jëmale ko ci taalibe yépp. Président Abdoulaye Wade daf ma yebal tey mu ñëw jiite délégation bu takku ci bés bu mag bi nga xam ni mooy màggalu Tuuba. Délégation bi nii la tëdde: ministre d'État Zakaria Diaw, muy secrétaire général bu présidence de la République, ministre d'État Madické Niang, di ministre des Affaires étrangères, tooge fii it beneen tànk, tànku taalibe, ministre d'État Moustapha Sourang, ministre d'État Oumar Sarr, di ministre d'État bi nga xam ne moo yore habitat ak construction ak hydraulique, madame Ndeye Khady Diop, muy ministre d'État, ministre de la Famille ak des organisations féminines, ministre Khadim Gueye bi nga xam ni moo yore wàllu mbay mi, ministre Modou Diagne Fada mi nga xam ni moo yore wàllu wér-gi-yaram, ministre Mamadou Bousso Leye yore wàllu caada, ministre Moussa Sakho yore wàllu enseignement technique ak formation professionnelle, ministre Amadou Niang yore njënd ak njaay, ministre du commerce, ministre Sada Ndiaye muy ministre bi yore sénégalais yi nekk ci bitim réew, ministre Thérèse Koumba Diop di ministre action sociale ak lépp loo xam ni jëm na ci solidarité nationale. Ñu ànd itam ak délégation bu mag jóge ci Assemblée nationale, président Iba Der Thiam jiite ko, ak Sénat bi itam teew fi, président wu Sénat ki ko fi teewal di Ahmed Bachir Kounta, di sénateur, le ministre Mamadou Lamine Keita itam ci délégation bi la bokk, muy ministre bi yore wàllu ndaw ñi, gouverneur bu Njaareem, région de Diourbel, di Mamadou Ibrahima Lo, Cheikhou Cissé, secrétaire général du ministère de l'Intérieur, ak préfet wu département wu Njaareem ak Mbacké ak Bambey, ak directeurs nationaux yi ak chef de service régionaux yi ak département yépp. Ñoom ñépp ànd nañ ci délégation bi nga xam ni moom le président yebal ci bés bu màgg bi, bés bi nga xam ni Maam Borom Touba Bi nga xam ni dafa laxasaayu woon fas yéene liggéeyal boroomam. Liggéey boobu doon lu am diiru 7 at, 7 at yoo xam ni bés bu nekk, jéego bu nekk daf koy gën a jegeel boroomam, daf koy gën a wan ay xéewal yoo xam ni boroomam baaxe na ko, baaxe ko itam képp koo xam ni topp nga ci moom, wala képp koo xam ni cosaanoo nga fii ci réewu Sénégal te di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. 7 at yoo xam ni sëriñ bi liggéey na ci liggéey boo xam ni kenn mënu koo takk fenn, ndax wax nañu li ëpp ci li mu bind ci liggéey boobu, jamono jooju la ko bind. Am na ca mbind yooyu téere bu tudd Fulku. Ci Fulku, sëriñ bi wax na ci ni li muy liggéey, liggéeyalu ko rekk njabootam wala taalibe murit wala sax réewu Sénégal. Liggéeyam mi ngi koy liggéeyal bépp doomu aadama, mi ngi koy liggéeyal bépp jullit. Te message bi nga xam ni dina ko yëkkati wala yëkkati na ko, message boobu yamul Sénégal, yamul Afrique. Message la boo xam ni ci àdduna bi yépp la jëm. Message universel la boo xam ni wax na ko lu jiitu mu jóge ca tukki boobu, ca liggéey boobu. Wax na ni bu dellusee, message bi dana tas ba wër àddina yépp. Loolu nag, sëriñ bi ñëw na tey, ndax ku gis màggal gi na mu tëdde, nga xam ni ma nga jollee ca bitim réew, France ak Amérique ak Asie, réew yépp ci àdduna bi, màggal gi jolli na fa lu mat weer, bés bi doorey agsi. Ku gis loolu xam ni la sëriñ ba waxoon agsi na. Ku gis itam ni tey jii continent yi yépp, réew yépp, àdduna bi yépp ñu ngi màggal bés bi. Boo dégloo télévision internationale yi wala rajo internationale yi, démb ba léegi xasaayidu Sëriñ Touba ñu ngi jolli ci rajo tubaab yi, ci télévision tubaab yi, ci avion tubaab yi. Kon la sëriñ bi waxoon agsi na. Soo xoolee fii ci biir Touba wala ci biir Sénégal, la sëriñ ba di woon, ñi nga xam ni ñoo ko doon xeex ak di ko dingat, muy tubaab yi, danañu dem ba am ñu sosoo ci ñoom, doon ay taalibeem, mokkal ay xasaayidam, di ay seex wala ñuy doxal ci biir yoon wi. Tey jii gis nañu ko. Gis naa man ci sama bopp tubaab bu tudd Maam Jaara Buso, te Christine la tuddoon. Gis naa tubaab bu tudd, tubaab bu weex tàll, français bu tuddoon DJ Ali Omono, bind livre bu mag boo xam ni livre baa nga tudd La vie et l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag li sëriñ bu mag bi waxoon agsi na tey. Kon sëriñ bi dafa woote woon cant, moom ci boppam cant, ndax xéewal yi nga xam ni Yàlla defal na ko ko ci yoon woowu.
Santal ko boppam, woo ca itam képp koo xam ni li mu wax ak li mu bind ak li mu santaane yaa nga ca, nga ñëw santle ko ko. Cant googu tey wér na àdduna bu baax a baax, ba war na bépp jullit, bu weesoo taalibe murit, war na bépp bépp jullit, ndax xéewal yi nga xam ni sëriñ bi indaale na ko ak yiw ak barke yi nga xam ni yépp indaale na ko, baawaan na ba weesu yoonu murit, weesu Sénégal, weesu Afrique yépp. Kon nag jërëjëfe Sëriñ Touba. Sëriñ bi, bu ñu tolloo fii ci kàddu gi nga xam ni président sant nañu ko ci béréb bii nga xam ni fii lañu toog tey, fokk suñu xel dem ci ki nga xam ni moom nga fi wuutu te nëga ni daaw moo toogoon fii, muy xalif général Serigne Mouhamadou Lamine Bara. Ñu koy fàttaliku di ñaan Yàlla mu lokk yokk leeram te Serigne Touba ak Muhammad Rasulullahi teeru ko. Président Abdoulaye Wade nee na ma wax la yow Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, xalif général des Mourides, ni ndaxam ñëw na fi bërki démb, fanaan fii ak yow, yendu fi, wante wax na bu nu ñëwee ñu yeesalaat, feddali nuyoom, wëlëreem, xaritam ak njébbalam fii ci yow, fii ci kanamu taalibe yépp, fii ci kanamu njabootu Maam Borom Tuuba yépp. Seen diggante waxal na ko boppam, yawit nga feddali ko, lu ëpp 30 at la. Kon nag mi ngi lay nuyu ci loolu, mais surtout mi ngi lay nuyu ci ñaari taxawaay yi nga taxawe tey: taxawaayu xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, taxawaayu itam xalifa Xaadimu Rasul. Ku ne xam na Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara lu mu représenté ci yoonu murit, lu mu représenté ci diine, ndax ñi ko xamul itam dégg nañu ko, dégg nañu ni boroom kéemtaan la woon, dégg nañu ni boroom jagle la woon, dégg nañu ni boroomi xar baax la woon, yoo xam ni lépp mi ngi jublu ci yërmande mbindeef yi ak toppatoo mbindeef yi. Ñépp dégg nañu ni bu mbas masaana am, lu mel ni ki peste walla yeneeni mbas, sëriñ bi su ci yëkkatee kàddoom walla su ci ñaanee, Yàlla daal di def tawfeex ca na mu gën a gaawe. Ñépp xam nañu itam wilaaya bu wér péng bi nga xam ni Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara amoon na ko, ak li nga xam ni yépp bind na ko, muy bind moo xam ni bu takkoo takku la, ba nga xam ni ku ko gis da ngay yaakaar ni ku ko bind def na fi 100 at. Te loolu yépp di may goo xam ni Yàlla suñu boroom mayoon na ko sëriñ. Ñu xam itam dégg digganteem ak Sëriñ Fadilu Mbàkke, digganteem ak Sëriñ Basiru Mbàkke, ba nga xam ni sëriñ bi loolu yépp war na tax tey ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, bi nga xamee ni Yow Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yaa fi teew doon xalifa Maam Borom Touba, doon xalifa Serigne Mouhamadou Lamine Bara. Kon nag Serigne Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi sant bu baax a baax itam Serigne Mountakha mi di sa jawriñ, mi nga xam ni yëkkati na fi léegi kàddu yu rafet te taxaw taxawaay bu rafet. Di dolli sant ki nga xam ni moo di Serigne Cheikh Bassir Abdou Khadre, mi nga xam ni moom lañ ñu booleeloon ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu président dénk ak gouvernement bi yépp. Ñuy seede ni Serigne Cheikh Bass taxaw na taxawaay bu mat sëkk. Comité de pilotage bi nga xam ni jiite woon na ko ak comité consultatif beeg comité d'organisation bi def nañu liggéey bu mucc ayib, ba nga xam ni képp koo xam ni day dénkoon nañu la liggéey ci gouvernement, danga naan bu doon suma sagoo, ma jàkkaarloog Serigne Cheikh Bass, ndax sa liggéey dana yomb, dana yéwén. Kon nag loolu bu ñu ñëwee ba ci yow fii tey, foog ñu seede ni taxawaay boobu taxawaay taxaw na ko ba mu mat sëkk, ba nga xam ni ñun dey yombalal nañu suñ liggéey lool ci wàllu gouvernement bi. Kon nag sëriñ bi, ñu gëm yaakaar ni sa xilaafa gi Yàlla dana gën a baawaanal xéewal ak yiw ci Sénégal yépp, ndax loolu ma tudd léegi muy taxawaay bu mag boobu nga taxawee, jàmm ji nga xam ni foo waxe tudd ko itam, xam nañ ni incha Allah dana sax fii ci Sénégal. Xam nañ ni xéewal dana sax, xam nañ ni itam incha Allah naataange dana sax, dana ñëw bu baax a baax ci réew mi. Loolu liñ ci am firnde rek moo di ci sa xilaafa gi la Yàlla suñu boroom jox président Abdoulaye Wade xel moo xam ni ak gis-gis boo xam ni ci la waxe ni bés bii nga xam ni mooy màggalu Tuuba, à partir de maintenant, doore ni tey, incha Allah, jour férié chômé et payé lay doon. Maanaam bés la boo xam ni kenn dootu ko liggéey ci administration, te danañ la ko fay ni ñu lay fayee bés boo liggéey. Loolu nag dafa am leneen lu mu wane rek, mooy li sëriñ bu mag bi waxoon. Ndax doon naa wax ci daje bi ñu amoon Ndakaaru ak daje Ndar yi ni Maam Borom Touba liggéeyal na der bu ñuul, siggil na der bu ñuul, ba nga xam ni waxuma jullit, wante képp koo xam ni der bu ñuul nga am, bu bés bi jotatee, boo nekkul Touba itam, bu waxtu wi jotatee, waroon nga taxaw bu doon 5 minute sax ni dënn màggale ko bés bi. Man nag 5 minute laa doon wax, président Abdoulaye Wade ñëw ni 24 heures, moom la wax ni incha Allah bu bés bi ñëwatee danañu maye bésu lem boo xam ni kenn du ko liggéey. Te loolu ci sa ay gii la amee, sëriñ bi, moo tax ñu gën a am yaakaar ni xéewal yi ak lépp dana baawaan. Xëy na sax am na ay homme politique yu mel ni ki professeur Iba Der Thiam, wala ay économiste yu mel ni ki Moubarak Lo, wala sax ay kilifa diine yu mel ni ki Serigne Mansour Abdoul Aziz Dabakh, ñu waxoon ni Bu doon seen sago, bés bi ñu def ko bésu feet, wante président Abdoulaye Wade moom def na ko. Kon nag loolu màndarga la bu am solo boo xam ni war na dal xelu ñépp. Xam nañ ni incha Allah ëllëg ak si biir économiste yeeg ñi nga xam ni ñépp dañuy gëstu danañu wane ni bésu màggal bii ñu maye feet dana doon bés boo xam ni koom-koomu Sénégal ci lay gën a yokk. Ndax li ñu xamoon mooy bésu feet koom-koom dafay wàcc wala yëngatu du am, wante wóor na ma ni man bu ñu demee ba ca kanam ba ñi gëstu xool, danañu gis ni croissance su Sénégal dana yokk bu baax a baax ci bésu màggal. Loolu itam di ci jàngale sëriñ bi li nga xam ni jàngale na ko, mu di liggéey, jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam. Kon moo tax président Abdoulaye Wade wax ni sëriñ bi mi ngi dellu di feddali seen diggante njébbalam ak seen kóllëre, di dellu di ñaan nga yëkkati sa kàddu ndax ñépp gën a tënku ci njàngale Maam Borom Touba, ñépp gën a tënku ci ndigal, ndax xam na ni ndigal yokkute réew la, yokkute nit ki ci boppam la, yokkute diine la. Président Abdoulaye Wade ñaan na itam nga yëkkati sa kàddu pour ñaanal réew mi, ñaanal jullit yépp, ni nga koy defee booba ba léegi, ba nga toogee ba léegi, kàddu goo yëkkati walla tànk boo seqi yaa ngi ko jëmale ci jullit yi yépp, boole ñépp, boole ba nga xam ni kilifa diine goo dem, wax naa la ko, la muy jëkk wax mooy kàddu Sëriñ Sidi Moxtaar. Loolu rekk am na lu mu firnde. Teewaayu këru diine yi fii yépp tey, teewaayu diplomate yi nga xam ni teew nañu fii yépp, mu nuyu leen itam. Loolu rekk firnde na ni boole ak li nga xam ni moom la suñu borom santaane, waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, ci taxawaay boobu nga taxaw ak ci li nga xam ni moom la yonent bi itam santaane, muy innamal muminina ixwatun la farqa bayna ajnaasihim wa alwaanihim wa tabaqaatihim. Kon nag moo tax Sénégal tey gën a am yaakaar bu baax a baax ni xeewal yi léegi lay gën a jolli. Moo tax président ni nga ñaanal ko, ñaanal réew mi, naal yi mu naal ak sumb bi mu sumb yépp mu mënu ko àggale ak jàmm, te mu doon xéewal ak naataange pour réew mi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq. Sëriñ bi di dellu di la ndokkeel ci turu président Abdoulaye Wade, ci turu premier ministre ak ci turu gouvernement bi yépp, di leen wax ci at mu bees mi, wa kullu amun wa antum bil xayri, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.